Chaque année ñun balaa ñuy dem Touba dañuy safar ci ni ko sëñ bi digle, ci topp ci ndigalu sëñ Mountakha aussi. Mooy loo xam ne lii dañ ko tàmm di def, mu nekk suñu habitude. Bon, principalement mouvement Diourbel d'abord dafa faral chaque année ñu def màggal fii ci Grand Diourbel pour rassembler ñi nga xam ne ñoo fi dëkk, ñu daje, mu nekk une fête boo xam ne bii dinañ bokkandoo, saafonte, bokk añandoo, naanandoo ataaya, naan café. Donc ci bernde gi ñun daal ñuy participer ci li nga xam ne mooy solidarité bi nga xam ne moo waral màggal gi, mais également di fàttali ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba ci Grand Diourbel. En tout cas niñ koy defee, gis nga ko, ñëpp ñëw nañ fi teew fi. Donc mu nekk participation mouvement Grand Diourbel d'abord, nouvelle forme de politique boo xam ne bii day tàmbalee Njaareem ba pare. Màggal gi nag Touba la ñu woote, bu ñu jógee fii Touba la ñuy dem ziyaare ji. Mais li ñu faral di def daal mooy dajale nit ñi, ñu toog bokkandoo ndekki, añ, reer, waxtaan, saafonte, jàng ay xasida, wàcce kaamil, ñaan, parce que sëñ Touba loolu la digle woon.
Ànd ak moom ba tey de rëccu wuñ ci dara, rëccu wuñ ci dara, dëgg Yàlla. Pape moom dañ koy ñaanal Yàlla rek, mairie Njaareem bi mu jël ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Pape moom macha Allah mi ngi dox ci social lu mu mën, mi ngi koy dox ci social, ci social lañ ko xamee, macha Allah.
Daf ne bu ñëwatee waaye fu mu nekk rek na ko sant la Yàlla. Sant Yàlla moom ci fànn yu bari la. Donc li ci gën a jiitu mooy bernde yi. Donc safar bi balaa màggal gi jot, comme ñëpp dañ koy def te ñun tàmm nañ di ko def aussi, nekk murit, gars yi bu ñu ci dugalee seen loxo, ñun tam ñu dugal suñu loxo, bu kii jàppee fii, kii jàpp fële, bokk ndoo, xam nga, seddoo li nga xam ne moom lañ am. Alors def nañ ko ci siège bi au niveau du centre ville, ñëpp fekk si ñu bokk li nga xam ne mooy safar bi.
Même boo ko programmé ba
Mais ensuite màggal gi nekk tey, ñu dugal ci suñu loxo aussi ci biir kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñi nga xam ne daal war nañ leen jàppale, muy ci wàllu transport, wàllu bernde yi, wàllu dimbal loo xam ne li dinañ ko mën a séddaleeg askan bi ci màggal gi fii Grand Diourbel, mais également à Touba. Suñu participation yépp jéem nañ daal def li nga xam ne moo ñu war ci recommandation Cheikh Amadou Bamba. Lépp lu ñu am daal bu màggal gi jotee dañ ko ciy def, xam ne sëñ Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Sama souhait bu ma doon ñaan sëñ bi, ah, damay ñaan waa Njaareem nekk benn, ñu booloo nekk benn déjà, xam ne ñun ñëpp ay frères, ay sœurs lañ, ñun ñëpp ñoo bokk dëkk bi. Ñuy ñaan aussi dëkk bi ñu teg ko ci suñuy loxo, comme ñu dañuy wuti mairie bi aussi. Ñuy ñaan ci bésu màggal bi Yàlla dimbali ñu barke Cheikh Ahmadou Bamba, Yàlla teg suñu loxo li nga xam ne mooy mairie bu Diourbel, ba nga xam ne dinañ mën a liggéey pour askan bi. Et puis waa Njaareem booloo nekk benn, ñu bokkandoo benn gëm-gëm, beneen politique bu bees boo xam ne bi da ngay dimbale askan bi. Di sant Yàlla suñu borom mi nga xam ne bàyyi nañu fi ba ñu fekkewaat màggal gi, di ko sant aussi, di ko gërëm ki nga xam ne mooy sëñ Mountakha Mbacké, parce que gis nañ li muy def ci Sénégal, gis nañ li muy def ci inondation yi, gis nañ li nga xam ne def na ko ci corona bi. Ñuy wax rek ne njiit noonu la war a doxalee. Donc bu problème amee da nga war a woote ñu ñaan, def na ko. Bi nga xam ne aussi war nañ génne xaalis dimbale askan bi, génne na dimbale askan bi, te loolu exemple la ci ñëpp. Donc ñun aussi fa ñu nekk muy poste bu mu mën di toll rek, nañu participer ci li nga xam ne mooy développement ci localité bu mu mënti ne nag, parce que du Njaareem kese, ñun ñu ngi naan Njaareem d'abord, ñeneen ñi mën nañ leen Thiès d'abord, ñii ne Kaolack d'abord. Donc bu boobaa Sénégal moo ciy gis boppam. Voilà, donc.
Yooyu yaay Pape Thiam def ba mu baax, ndax lii moom ci la dëkk, safar geeg màggal geeg tudd yeeg ngénte yi, monsieur social laa ko tuddee.
Macha Allah.
Pape Thiam moom ca kaw ca kanam, ca kanam rek la jëm, ndax ci lu baax rek lay dox. Yàlla na ko Yàlla fayal boppam ci barke Sëñ Touba mi tax muy def. Yàlla li mu bëgg ci Njaareem di li mu bëgg Jurbel di ko wut, Yàlla na ko suñu borom teg ci loxoom.
Tabaski nii lay def.
Ñun ñëpp ñu fekk.
Ay oto soble.
Waaw.
Ay pomme de terre jox ko képp ku bokk Diourbel d'abord, même ku ci bokk sax danañ am.
Waaw.
Ñëppay am, macha.
Weeru koor suukar si day jàllaañoo.
Café, beurre, meew.
Sokola lépp lay joxe.
Bu màggal dikkee gis nga ko. Yaa ngi ci man wala nekkoo ci man.